Léegi nag lii problème bi mooy ñaari promoteurs yi ñoo ci nekk, kenn ku nekk ne du bàyyi. Baye Ndiaye moo nekk ci côté bi, Mansour Ba moo nekk ci côté bi. Balla Gaye dugg na ci ñaari plateau attaqué Franc, nee na moo man Franc, supporters yi Franc yépp nañ ko dégg, moom moo leen menacé directement, nañ waajal seen mbër, buñ ko andee mu duma ko daan ko. Lan moo ci sa xalaat, Balla Gaye 2 ak Franc?
Waaw, Modou Anta, balaa boobu damay gërëm Thiat Couture.
Mbaye Diop.
Waaw, Mbaye Diop moo ma defal lii.
Macha Allah.
Waaw, baax bay bëgg a dee.
Rafet na lool.
Waaw, am ma si sax lu dul ñëw rek fekk ko fa.
Macha Allah.
Te yàgg na si man. Ak loolu. Waaw, di gërëmaat ñëpp, di gërëm góor yombul tiise.
Maam góor.
Waaw, parce que dafa jàppale si booy Guédiawaye yi loo xamante ni mënuñu koo bañ a gërëm quoi.
Waaw.
Parce que damay dem place am, dama fay fekk mbër yoo xamante ni dañ ko mérito.
Góor daa njaboot.
Ma fekk fa ñoo xamante ni dañoo mérito loolu mu leen di liggéeyloo quoi. Te am na ñu nekk Guédiawaye te mënuñu loolu. Moom bu mënee loolu dañ koy jàllale, parce que ñun tamit góor yombul am na lu mu ñu jariñ daal. Waaw, parce que góor yombul gis naa ni mu jàppee sama booy mbëri. Kuy bëre xamul ni yow kii la koñam la wala fii. Da ngay daw rek ñëw song ko, mu ñëw yëkkati teraangaam jox la. Te loolu buñ ko waxul tamit duñ nit. Ñun góor yombul comme sunu Malick Gakou la.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko xolam. Waaw, lu mu gën a jàppaat Guédiawaye na gën a jàpp zone bleue bi rek. Du ko réccu. Ndax taalibe Sëñ Babacar la. Mais nag mu daanta.
Waaw.
Boy Ka mi nañ ko gën a jàppale quoi. Parce que Boy Ka jàmbaar la de. Jàmbaar dama koy bëgg quoi, Modou Anta. Tey Modou Anta moomu moom moo suudee combat bi. Booy bii. Combat bi bëggal nañ ko avance bu yàgg.
Waaw.
Adversaire. Kon bu demee ba suudee combat bi, dañuy taxaw ne da koo suudee. Kon dañoo dab. Ndax ku am huit combat, booy bi deux combats la am xawma benn.
Trois combats.
Trois combats.
Deux victoires, benn défaite. Deux victoires,
nga bëre ku am huit combats, kon yow de loolu de mérité wul. Kon yow da ngaa war a teg jeexal ñëwal. Waaw, kon dama la koy félicité. Waaw, parce que mbër du xaar. Waaw, mbër day liggéey, mais def si ndànk rek parce que amoo si pertement. Waaw, parce que mbëri tamit bul entraîné ba pare ñëw ne day jeex tey tey tey. Non, dama leen koy conseil ñëpp, moom ak Modou Anta ak keneen laa si yemale.
Macha
Parce que tey jii yéen ay booy ngeen, man bu ma dof dofloo ba xelal lu ma leen lu baax, boo léegi yow lu ngeen gisee lu baax da ngeen may fàtte. Man lu baax laa gëm, yóbbu sa yaay, parce que lamb dafa metti. Ñun du tey lañ nekk si école. Waaw.
Ah, ayca, très rapidement rek, Boy Ka, waaw.
Non, doo du yoon. Gars yi naa la ana combat bi, ana combat bi, nga naan ay tey suba ak tey suba, te dëgg loolu.
D'accord, ayca, lamb la, ñu duggee ci sujet bi.
Mais nag Modou Anta, dama laa waxoon keroog bi ñu bokkee oto bi, ma ne la Modou Anta ay adversaire, ay promoteur moo tee moo nar a yàq combat bi. Waaye du ay mbër.
Waaw, fi mu ne nii de foofu lañ toll.
Li ma leen waxoon ne leen mbër, promoteur bu ne am na mbërëm.
Waaw, ku ne ngi téye mbërëm.
Tey croisement bi tase nañ fi.
Daje nañ fa, waaw.
Kenn ku ne gàddu sa mbër, yor sa avance. Waaye munoo am kooko booleel ndax mbëru jàmbur la.
Dëgg la.
Am na wala amut?
Waaw, looloo am.
Tey looloo téye combat yu bëri wala téyewu ko? Waaw, làmb ji nag kon gëm ngeen ne daa am ku ma ndey ku ma amul ndey.
Micro.
Am de. Yéen ba ma koy wax fii ñëpp a génn naa làmbaloog làmbaloog làmbaloog. Résultat yaa ngi nii ñu tase si croisement bi, parce que sa kaw laay waxe, man da nga maa laaj, damay wax li ma saf rek.
Waaw.
Am de, parce que moom lañ ma xamee. Waaw, mais li koy indi nag mooy ñoom ñëpp ñu war a gore, xam ban moo gën a nekk top, ñu ne ko jëlal bëri.
Waaw, kenn bàyyi joxe, waaw.
Ñu continué waat seen liggéey. Mais bu ñu demee ba amateurs yi xam ni ñuy liggéeyee, boobu liggéey est-ce que rafet na? Yow boo doon mbër sax di nga siy gis sa bopp, parce que yéen ñëpp a koy gis seen bopp. Ngay gis booy bu lay romb nii ci péage bi, te yow yaa ko gën a sonn, ñu mel ne ku la xamul. Am na wala amul? Ah.
Ayca, di ngeen yéen ñëpp di ngeen ci joxe seen point de vue ci combat bi.
Imagine, am na mbër yu ma doon promoteur yu ma doon bippe fii ay jamono naa ko tëggalal Guédiawaye, tëggal na leen wala tëggalu leen? Booy yëpp a ngi noos wala noosuñu? Pourtant ba ma koy guerre fii ñëpp a doon wax làmb la, pour lan nga koy déclarer guerre ak yooyu. Tey est-ce que noos naa si man? Est-ce que noos naa si man? Musu nu ma see noos maître, mais ndokk. Parce que ñun mënuñuy xëy rek di ñaanaatu Modou Anta, suñ ko duggee kër di ñaanaatu ba kañ? Booy dañoo war a am oto, booy dañoo war a am lépp, parce que bu booy Guédiawaye amee loolu, booy Pikine am loolu, booy Parcelles am loolu, ban booyee taxawaalu?
Macha Allah, ayca ayca, Franc Balla Gaye.
Liñ bëgg lay leen defal booy. Gis nga nit boo koy dimbali da nga leen dimbali si liñ bëgg.
Macha Allah.
État bi moo war a wàcc dimbali booy si liñ bëgg.
Macha Allah.
Mais ñiy topp mbëri ñoo ëpp fuuf te amaguñ liggéey, te du mbër mi kese, ndax yow yaa ngi nii xoolal mbër buñ la fayee avance li nga ciy dugalaat, est-ce que boo paree doo paar xaalis?
Bëri na foofu, buñ ko toppee duñ ci jóg, buñ ko toppee, buñ toppee foofu duñ ci jóg.
Loolu dama ko waroon wax Modou Anta.
Merci, Macha Allah, ayca, génn nga ko, macha Allah.
nekkoon.
Balla Gaye Franc.
Waaw kay, Balla Gaye Franc bo loolu nooy na wala nooyul?
Ah, nepp de.
Non, Balla Gaye nag daa sës si dee gi génn rek, waaye liggéeyu fi lu ko jële de. Ah, foo ne daa sës si dee gi génn rek, waaye tolluwul état bu mu koy jële.
Ah, sës si dee gi daa am kon.
Ah, ñëpp ne Balla Gaye sa guddi ga am déet.
Ma ne la Franc nga ne doo ko laal.
Tey ñëpp ne woon Bou Siteu mi du daan wes wes bi. Tara jëy Muhammad Rasulullah daan na ko wala daanu ko? Ñun dañoo mën mënu ko de. Na ñëw.
Kan na ñëw?
Ñaata yoon laa ko wax Franc? Soyez bienvenu.
Ah, mais yow bu njëkk.
Man Guédiawaye yoruma fa mbër mu may téye nii poudre ak ab pasel.
Lambalog.
Ay dara fa ne.
Lambalog.
Yee mu bëri ji lañ xam.
Lambalog, Franc Tapha Tine ba mu jeexee.
Waaw.
Ba ma la laajee da nga ne ma na xaar mukk, xool leen fu ngeen ko awale.
Waaw.
Nga dem dellu si waat bëgg combat bi.
Ma taal télé yi foo ma dem ñu naa ma Balla Gaye ne ñëw.
Micro.
Ku ma puus mu ne Balla Gaye ne ñëw.
Njaago ngi de, Franc ngi.
Ma puusaatee vidéo ñu ne Balla Gaye ne ñëw, du ma ko génne.
Mais njaago bii mën ngeen ci moom dara kii?
Moo yow wopp yéen yàgg nañoo éliminer mbëri muñ mënul dara.
Ah, mas ngeen a daan ñi mësul daanu ci làmb yëpp yéen a leen daan, mais est-ce que
raxas bool yu ngeen musta Roi des arènes ñun ñoo ko jëlee fa monument ba mu nekkoon, jël ko ngeen di ñam yéen ñëpp. Géejawaay moo ko lonki fa mu nekkoon jox waa ñëpp ñuy ñam. Tey lii leen jaaxalaat na ñëw, yii laa bëgg.
Mais est-ce que Franc ak Balla Gaye?
Yow yoral mbër moo xamante ni saa yu jaaxlee si mbër woo la ay waay Samba ñu ne du mbër. Kii feebar di jël combat soog tey Balla Gaye ngeen koy jox combat soog te ñëpp ni nangu ni Balla Gaye doxul, ñu koy jox combat soog Sénégal gépp nangu. Waaye am na lu si nekkoon nangu leen waaye yow maa yor bi.
Ok. Buur dina ñëw làmbalog.
Parcelle de su ma sañoon lépp daw dugg fa, lépp laay génnewaat.
Làmbalog.
Parcelle ku fa daan Balla Gaye amul.
Làmbalog.
Li ma waxoon Pikine daanu leen Modou Lo, noonu laa leen di waxee parcelle ba mu daj ku fa daan Balla Gaye nañ ko génne.
Làmbalog.
Ah, kon waratuñ koo jëlaat de.
Est-ce que Franc mi ak Balla Gaye tolloo nañ doole?
Yow mu daata loolu sa guddi ga laa la ko wax, miskit du dem si soos may dama sës si dee gi, ku sës si dee gi loo fi nekk di xool naan dee gi jaasi ji ñaw naan ñëwut. Yow loolu dañ koo tege nee mu
Mais attention, sës ci dee gi rek génn, est-ce que du xaru?
Aha, ndax dina tax nga dee, loolu la ñuy xaar, loolay combat. Mais buñ xamee ne di nga dee kañ lu est-ce que dinañ ko tëgg? Ñëppay naan est-ce que Balla Gaye nan la ko Franc war a reye? Waaw kay bàyyi looloo neex. Ba mu dégg gut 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 gut.
Kii mooy Balla Gaye.
Gut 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 gut.
Kii mooy Balla Gaye.
Si ta ñëw. Booy ñëw boo xool booy mat sëkk. Équipe bi mat sëkk. Barke Yàlla boo daanee Balla Gaye makkaala la.
Balla Gaye nee na moo dàq bëre Franc ñaari yoon.
Bu fekkee ne jàppaatee ñoo waat Géejawaay comme ni mu ko jàppee woon, moo dàq bëree Franc ñaari yoon.
Ah, mais doole.
Mais bis bu sàgganee Géejawaay bu jàppee Franc la mu jamoon ca Siteu lu ko raw lay ñamaat.
Mais li ma ci jaaxal, Balla Gaye mi ne moo ëpp doole Franc, moo jaaxal nit ñi de làmbaloog.
Kan si?
Mu ne moo ëpp doole.
Franc moo ñu ëpp doole. Loolu Sénégal boo fi nekkee naan Balla
Waxuma loolu de, Balla Gaye moom ci jëmmam moo wax moo ëpp doole.
Loolu bis ba nga koy xam ku daan yaa ëpp doole. Loolu yombootul. Balla Gaye ñëw promoteur lañ am problème, mais amuñu problème mu Reug Reug ak Boy Niang, amuñu problème mu Balla Gaye ak Franc, ndax ñaari mbër yëpp wax nañ média ñëpp ne nangu ne gonga. Tey amateur yëpp a xam ne Balla Gaye Franc soog la da doon yooru moom Balla Gaye. Yëpp na.
Ok.
Franc tamit da doon bëgg Balla Gaye. Am na ko.
Macha Allah, loolu am na solo, loolu am na solo. Wuli, nan nga gisee combat boobu? Yaakaar naa ne fan yi bari na ci réseau bi diggante Balla Gaye 2 ak Franc. Yow moom bërki Dembo Ndiaye yaa ngi jóge ci ki nga xamante bi nii mooy Franc. Ayca.
Waaw, combat Balla Gaye Franc nag combat la bu neex a neex a neex.
Nga problème nag Sonko dina ngi ne.
Ñu concentré wu ci sujet bi ba mu jeex.
Comprendre mais man de li ma ci jaaxal mooy bàyyi sama waay dafa yor mbërëm.
Mansour Ba yor Moo ma jaaxal.
yor mbërëm. Mais nag man moo xee dëgg rek tooy tax combat bi Balla Gaye la gën a arrangé.
Balla Gaye la gën a arrangé.
Waaw.
Ndax lan?
Parce que fii mu toll Franc moo ko gën a nekk ci làmb. Daan Bombardier, daan Tapha Tine, daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène ci benn at presque. Balla Gaye daan Tapha Tine ñëw ñu daan ko ci defet. Fii mu toll Balla Gaye moo war a soxla Franc. Man nag li may ñaan mooy ñaari promoteurs yi waxtaan.
Waaw.
Parce que man dégg naa plan B, te plan B boobu bu amee Balla Gaye mooy doon nu ko waxee perdant bi.
Ok.
Parce que Franc bu nu ko joxee keneen.
Waaw. Balla kan lay bëree?
Neexut ba neexut, mais Balla Gaye ak ñi ñu koy waxal naa ma Tapha Tine rawasaat.
Ah, Balla Tapha Tine kay ñoraatagul nag.
Ah, ñoom na kay man ñu de bëgg nañu, mais boo yi may dëgg ñuy wax Balla Gaye, man de su ma doon Balla Gaye dëgg du ma ko jël.
Ku booy ko booyu mel nan?
Talfa ñooñu ñëpp vraiment man su ma moom ma daal su ma doon Balla Gaye Franc lay xaru parce que fii mu toll, Balla Gaye am na chance boo xam ne bu daanee Franc, attention. Balla Gaye bu daanee Franc mën na bëriwaat roi des arènes.
Mais actuellement nii wóolu nga Balla Gaye ak Franc nii ñu toll nii, photo yaa ngi noonu. Wóolu nga combat bi?
Balla Gaye moom xanaa Yàlla dimbali ko rek. Waaw. Man de Franc moom kuy rek moom Yàlla lay dimbali rek. Balla Gaye moom bu ko Yàlla dimbaliwul, ah, mënul daal kii. Moom nag am na chance. Franc moom li ma waxoon rek, nañ ko bàyyi Yàlla mi nu ko jox moo daal. Ku Yàlla dimbali daal yaay mën ci moom.
Franc de gont woon nga ci mbojjam, def ca lu ne, jaar fu ne.
Ci laa ko suppi sapp, dama ne Balla Gaye ngi sooru loo xam ne.
Waaw.
Bu ko ci Yàlla dimbaliwul du baax.
Bu Yàlla ñëwut.
Bu Yàlla ñëwut. Bu Yàlla ñëwut. Balla Gaye, ah, du baax ci moom.
Ok, Bou Siteu, Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante bi ni mooy Franc, yaakaar na instant yi nii moo nekk coow li. Nan nga gisee combat boobu noonu?
Waaw, combat boobu ni ma ko gisee rek, mu nekk combat boo xam te ni bala ma wax dara dem may nuyu Balla Gaye 2, ndax ba may jógee fii nii rek maa ngi ñu ngi doon déggan téléphone.
Ok.
Waaw, macca moom woo paas ma ko, xam nga. Waaw, ñu waxtaan, mais Balla Gaye 2 ni ma ko déggee. Mu nanta bilaay bu ñu bëree Balla Gaye 2 daan. Man combat boobu man moom musuma woon bëgg combat boobu. Musuma woon bëgg combat boobu ba taxawoon naa sax ne Balla Gaye 2 bu dee état bii nga bëre Siteu ba état bi moo fi nekk.
Waaw.
Léegi loolu moo fi nekkoon. Bu man Combat bi, mais instant bi Balla Gaye 2 démb sunu émission bi dafa woote.
Bu laal Franc. Ah, woote na de.
Lutte TV am nu mu waxee. Am nu mu waxee, xam nga, défier waa Franc, défier ñi naan combat bi Mun na ko wala munu ko.
ak ay supporters.
Man nag si laa xam ak sànq ba ñu déggantee téléphone dafa am lu ma dee.
Moom Balla Gaye.
Waaw. Léegi nii ba may ñëw lañ doon déggante téléphone.
Lu mu la wax?
Wax na ma daal wax yoo xamante ne nii Modou Anta. Franc bu jëlee combat bi Franc day daanu.
Ah, bu mbaa wax.
Non, li ma wax kay moom maa défier waa Parcelle.
Nga foog loolu.
Ah, bu jëlee combat bi.
Songate xaaral weddi naa, Songate waaru na, Songate daa waaru ci li nga wax.
Am na lu ma dee.
Bala sax ko waa mu wax.
Musuma woon bëgg combat bi.
Wuli sa micro baax na.
Mais Franc bu jëlee combat bi, Balla Gaye 2 da xoolal da koy duma, da xoolal da koy humilier daan ko.
Chaque jour Balla moom wax moom chaque jour mu def ko. Waaye dama la ne buur.
Maanaam guddi Balla Gaye 2 dafa décidé.
Franc moom dama ne xanaa Yàlla sunu boroom jàppal Balla Gaye tànki Franc yii ak loxoom yii ak xelam mi.
Wuli, lamb laa lay wax de, wuli.
Waaye Franc mii ma gis.
Lamb laa lay wax.
Franc mii ma gis bu feeree ba.
Mais bu ñoom ñaar nga yaakaar xeex, kan moo dàq xeex, Balla Gaye ak Franc?
Non, bokkuñu sax. Balla Gaye 2 moo dàq xeex Franc foofu. Ku jàpp Tapha Tine, kor Tapha Tine, xeex ak moom. Xam nga Balla Gaye 2 presque.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Waaw, Modou Lo.
Guddi yooyu noonu Balla Gaye 2 bëre yi mu fa bëree diggante moo Coly Faye. Dëgg la nag Balla Gaye 2, xam nga, waaw, maanaam buñ fàtte lu mu fi def. Balla Gaye 2 defal na Géejawaay lu ne, amul lu mu indi lu ci biir Géejawaay. Mais buñ waxtaanee jël kafoore te ko ne hey, Balla Gaye 2 guddi yi nii, xoolal guddi yi nii xajul sax si Franc.
Ok, Songatin. Balla Gaye 2 Franc combat la. Noo gisee combat boobu?
Balla Gaye 2 Contre Franc.
Franc. Ouais.
C'est grand combat là. C'est pourquoi Balla Gaye 2 qui était roi des arènes. Franc, c'est 16 combats, 16
16 victoires, ouais.
Mais Franc mu ngi daan Balla Gaye.
Franc moo mën Balla Gaye 2. Est-ce que loolu nga bëgg a wax?
Oui, maintenant, je pense que Balla Gaye 2, il est fort jusqu'à présent.
Ok.
Mais Franc, il est plus fort.
Ok, waaw, loolu de dëgg la.
En présent. Physiquement.
Ok.
Surtout physiquement.
Ok, ouais.
Je pense que si Franc il va attraper Balla Gaye 2, Franc il va terrasser.
Macha Allah, am na solo. Boyka, combat Balla Gaye 2 Franc, nan nga ko gisee? Ñu doog a tëj partie boobu sam.
Waaw, combat bu neex la de. Combat bu neex la, mais nag dañoo wute ci lu bari nag.
Comme?
Pied gauche ak pied droit la de.
Waaw, pied gauche ak pied droit la.
Bëri du jiboo, xeex du jiboo.
Ok, waaw, kan lay gën a arrangé foofu?
Arrangé na Balla Gaye ci benn côté, arrangé na Franc ci benn côté.
Expliquer ñaar yi ma xam.
Bu dee pied gauche bee. Nii lay def.
Waaw.
Comprendre nga?
Bu dee gauche bi, waaw.
Day def nii.
Ok.
Yaa ngi dégg, moo tax xeex bi du ànd, bëre bi du ànd.
Waaw, xeex bi day jaxasoo.
Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Ok.
Mais nag Balla Gaye, man su ma ko doon conseillé, li ma ko conseillé mooy bu bëggee daan Franc lamb, Dana liggéey liggéey boo xamante ne Franc yi gars yi wax yëpp daal doole moo koy daan.
Wallaay dëgg la.
Doole dëgg moo koy daan.
Franc doole moo koy daan. Da ngay xool kii si dara macha Allah, catu moom bi muy liggéey, da ngay xam ne kii day liggéey. Du ko sama dara moo tax ma ko wax, mais da ngay xam ne
Waaw, mooy yoon. Mbër mu complet boo ko gisee da nga koy xam.
Daan da ngay nangoo liggéey. Gerte rey sa bopp du koy ay mystique ak ay nii mooy daan Franc, déedéet. Da ngay
Bu doon mystique, Tapha Tine daan ko. Man mii li ma ko sef ci réew mii.
Technique fu ko doole fekk technique changé.
Da nga fay jëlee.
Waaw koy baax.
Lamb da ngay entraîné ba def ñàpp dajeeg bu benn mbër boo xam benn lamb la boo wala biir wuli boo xamante ne bii.
Mu caas os nii.
Fekk yow liggéey nga ba bëgg a dee, mais loo liggéey du feeñ parce que da laa ko doole.
Ok, si.
Franc nag noonu lay def gars yi. Day rey boppam. Boo xoolee entraînement da ngay xam ne kii day rey boppam.
Doole doxul jàmm.
Balla mën na ko daan ndax Balla Gaye moom ko dàq bëri ci làmb moom gisuma ko.
Mbër la.
Ñeme na, am na fit, mën na bëri. Mais su bëggee daal Franc dana liggéey liggéey bu doy waar ba pare bu mu mas a nangu Franc egsi ci lii. Franc bépp Bu mu laal sa wet da lay dal parce que problème bi mooy kenn mënu ko mbot.
Ci wet yi.
Bopp bi bu rombee faar gi.
Parce que daa mën a bëri wet
Lu mu wax ni lu leer la, maanaam Balla Gaye 2, maanaam guddi yi nii xoolal buy ñëwaat, xoolal dindi, maanaam dinañ gis beneen Balla Gaye 2. C'est que dama ko déglu mu am benn wax bu mu wax, nee na moom heure bu ñëwee ci làmb, maanaam blessure yi koy dal yëpp ci biir làmb la koy dalee.
Waaw, loolu.
Kon tey Balla Gaye 2 mu ngi maanaam mu ngi wax waa Géejawaay, mu maanaam mu ngi wax boppam.
Loolu làmb la, loolu.
Te tey jii loolu lañ doon xaar ci moom. Te parce que munoo am blessure nga ne da ngay ñëw stade bëre sa blessure, loolu munul nekk. Moo tax keroog Balla Gaye 2 dafa leeral affaire yi.
Mooy yoon.
Moo tax man la instant yi Balla Gaye 2 bu ñëwaatee ci làmb, wala dinañ gisaat Balla Gaye 2 bu bees tàkk ci biir làmb.
Ok, ayca, micro boyka.
Li gën a daan Tapha Tine ci Franc loolu dafa concentré wu ci mystique bi ba xaw a baissé entraînement bi. Boo xoolee làmb ji loolu da lay jox parce que Tapha Tine na mu meloon dëgg-dëgg, kii deret na mu meloon dëgg-dëgg, na mu doon taxawee ci tànkam, ni tànkam amoon doole, bu ko Franc mbëkkoon sax warul mën daan bi.
Waaw, plaqué bi de moom.
Dafa concentré wu ci mystique, boo si concentré wu.
Franc moo bari doole nag booy Franc.
Maanaam gis nga Franc li muy bëree, xoolal.
Wuli de mënatul ci Franc dara.
Balla Gaye 2 fi xoolal wetam kenn du fa tax seetlu lu ma la wax.
Balla Gaye mën naa mbot Franc.
Da koy dóor mbot ni mu defoon Tyson la koy def.
Ah bu.
Bëre bi Franc di bëre bu ko maanaam gis nga Franc jour bu tafoo si wetu Balla Gaye, maanaam ñun dafa am benn xeetu bëre bu ñu yor biir Géejawaay ñoo xam gis nga maa Balla Gaye 2.
Ah waaw, ku yuuxu nii.
Waaw.
Maa Balla Gaye 2 Géejawaay xoolal ñëpp a xam loolu si maag moom.
Bu ñu demee wax ci Balla Gaye de, mais
Suñu wet yi xoolal.
Laaja bi ko booy bi laaja nga ne ko fat. Tribune yëpp a yuuxu. Waaw. Maa la may boobu.
Du mbër mu ñuy mbot, xam nga lu tax? Xam nga mbër la ñuy mbot.
Bayka mi technique lay wax de.
Xam nga mbër la ñuy mbot. Kii plaqué di yóotu talal loxo.
Waaw.
Kooku la ñuy tëgg mbot mu wuy si. Franc bu lay plaqué.
Da lay taf, da lay taf jege la.
Téye ngemb dara ba pare tëg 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 la épaule bi. Buux la mënoo ko mbot, boo ko mboxee da lay yokk. Kenn du ko mbot, fii laa la ko waxee. Da nga ne booy waxoon na ko.
Te daa miin, daa miin ba
ba pare daa diis. Boo ko mbotee sa épaule lay yokk.
Mais yow Balla Gaye 2
Xoolal ñaata combat la bëre ñu koy mbot yëpp.
Waay waay, dëgg la de.
Gis nga Balla Gaye 2 xoolal kaay ma wax la fii.
Kenn leen mbot.
Kenn du leen mboot parce que li ngay mboot la xam.
Xoolal Balla Gaye 2 Franc.
Mbër bu ñuy mbot mooy ki yor plaqué.
Balla Gaye 2 ak Franc xam nga ban combat la? Fils de Tigre Bou Siteu.
Kooku heure bu dee bëri.
La ni.
Ah.
Billaay wallaay.
Ku gis combat bi gis ko.
Fils de Tigre Bou Siteu la. Da xoolal dañ naan fils de Tigre.
Moo man moo man.
Kan mooy fils de Tigre?
Kan mooy fils de
Balla Gaye mooy fils de Tigre.
Franc mooy fils de Bou Siteu mooy Balla Gaye.
Daa duma nangu loolu.
Maanaam noonu laa la mën a joxe exemple.
Pour mu jeex.
Man weddi ma Balla mën na ko dal, mais dina liggéey doole lool.
Non, doole koy daan.
Entraîné boobu comme.
Lamb la.
Mais boo lay
Su ko defee am na mille chance pour daan.
Ayca ayca.
Daal ku mu dal sa kaw bougé woo mën nga koo daan. Waaye ku mu dal sa kaw nga yëngu doo ko daan.
Parce que li ñuy wax yow xamoo lamb.
Ba pare ku ko bëgg a daan da ngay
Gis nga ñun li ñuy wax mu xoolal munoo xoolal xamoo li ñuy wax ndax ñun ci biir lamb la ñuy wax.
Ayca xaaral songatin wiil wiil Bou Siteu.
Ñun bu ñuy wax lamb la ñuy wax, mais ñun waxuñu MMA, waxuñu kickboxing, ci lamb la ñuy wax.
Waaye
Mbapat ñun dañoo xoolal ñun boy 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 boy.
Mais c'est pas grave. Moi, mois de juillet, damay def combat contre Bou Siteu. Après damay daan. Après kii waxul dara. 2027, il ne parle rien vers moi.
Yow kenn xamul li ngay wax.
Toi aussi.
Yaa ngi mel xale bu jàng wax ay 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 bàyyi maanaam maan.
Nee na yow tamit Bou Siteu bu mag, nee na yow yaay Bou Siteu bu
Wax wax wax
Man li may wax mooy yow. Yow mii sapone.
Sapone.
Billahi le 19.
Japonais am na door de.
Le 19. Le 19.
Eh, benn micro.
Ah mi ngi baax, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Waaw, bi ngi baax.
C'est bon, c'est bon.
Mi ngi baax ah.
Dof la. Am na.
Yow le 19, non mais soo bi.
Ah c'est bon, si c'est vrai, c'est vrai, acca acca.
Yow laa wax Songo Tine le 19 di nga xam ne fii xut bi la, comme ni ko bëgg.
Fii xut bi la.
Fii xut bi la de.
Fii dafa metti.
Fii miti na de. Yow mosoo bëree, mosoo bëree dóor. Attention, yaa ngi doog a bëree dóor. Jël ki gën a bokk xeex ci làmb ji nga jël na.
D'accord.
Mais moom yaaw muy dóor.
Ah, moo dóor.
Jërëjëf, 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 jërëjëf papa.
nga jël Un fou ki tax
Jërëjëf papa.
Papa taw.
Xale la, xamuloo dara.
Dóor nga jël.
Xamuloo dara.
Combat bi grand contre petit la wala papa ak doom?
Waaw.
Yow bu doon Ma ne yow bu doon Yow bu doon Da ngaa jël sa morom.
baal ma, jërëjëf papa. xale la. Xamuloo dara.
Ci làmb.
Baax na.
Xale bu ndaw.
Mais ci jur bi.
Ah.
Defal attention.
Ah.
Xale bi.
Ah.
Xale bi.
Xale du ma daane.
Franc deux fils tigre la yow. Franc.
Ah.
Mooy fils de tigre. Balla Gaye 2 mooy Bou Siteu.
Franc Gaynde la.
Combat boobu.
Wuli jëlal sa bopp, c'est bon.
Baax na.
Waaw, baax.
Yow. Muus la. Yow muus la.
Muus.
Muus ñaar.
Kii mu la dépassé.
Man muus laa kay, ndax si king boxing bi yëfu muus laa la indil. Dama laa caxat caxatee. Te wuli naa la xamal ne gis nga koy gisee nii ak a ragal dóor.
Ragal la. Tapet la.
Waaw leen ko.
Ah, tapet la.
Dama koo cif cif yi méttee méttee méttee.
Sa bët yi raw yow.
Dama ko.